Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Campagne ñu tànneefu député yi nag ci Sénégal am ay jéye, mu di ay violence yoo xamante ne bi nemmeeku nañ ko ci nag, tax ba njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye génn nag ngir waxtaan ak askan wi, waaye itam addu ci wàllum violence googule, ne daal képp koo xamante ne bi daal di nga cay laale ba yoon teg la loxo, mbir moomu le yoon nga koy lijjantil. Kaddu njiitum réew mi daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ca beneen wet ba itam nag, société civile bi daal dinañuy taxawal projet saxal jàmm ci Sénégal, muy projet boo xam ne la ko undu mooy daal campagne gi violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci, mu bañ daal mu yegg ci lu jëm nag ci wàllub élection tànneefu député yooyu le. Tax nag ba daal dinañuy lancé projet boobu lee ngir saxal jàmm ci Sénégal, daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ca beneen wet wa yi tamit nag, askan wi ñoom itamit ñu ngay jukki seenub gis-gis ci campagne yeeg jéye ji nga xamante ne bi ànd na ko. Waaye tamit nag laaj ga sa samp daal mooy député yi ndax xam nañ daal seenub rôle gi nga xam ne moom nañu nar a taxawee ci Assemblée nationale ngir mën a gindi askan wi. Daañ ca dikk ak Soxna Ngoné Ndiaye. Campagne yi nag, parti politique yeeg seen i ay coalition ñu nga koy daal di wëyal fii ci diwaan bu Kaolack nag. Pastef seenub njiit bi di Ousmane Sonko teewoon fi, yëkkati fi ay kaddu ci lu jëm ci wàllu mbay mi, addu itam nag ci taxawaayu Sonacos. Waaye ca beneen wet wa, ñi nga xam ne nag ñoo di coalition bi di Takku Wàllu Sénégal, ñoom itamit nag amaloon nañ seenu ndaje fii ci diwaan bi. Waaye la ca tukkee mooy kaddu Macky Sall mi nga xamante ne bii dégg nañu ko ci ab téléphone muy waxtaan ak askan wi ci lu jëm ci campagne yooyu lee. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine, 4 fan ci weerum novembre atum 2024. Njàppalu code sekk keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Lu jëm nag ci tolluwaayu réew mi ak wàllu campagne ñu tànneefu député yi nga xamante ne bii ñu nga cay nemmee ko ay jéye, mu di ay violation yoo xamante ne bi mu nga cay am. Tax nag ba ki nga xam ne moo di njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye génn nag ngir waxtaan ak askan wi, waaye tamit nag addu ci wàllu violence yooyu li nga xamante ne bii mu ngi am ci campagne yi. Kàddu njiitum réew mi la ñu cay teewlu.
Lu ñuy mettitlu la, lu ñu naqarul, ndax gisoon ne ci loolu la ñuy dem. Moo tax bi ñuy waaj a ubbi campagne électorale bi, ma waxtaanee woon ak sénégalais yi, waaye tamit waxtaan surtout ak ñi nga xamante ne ñoo soobu ci kujje politique bi ci élection yi ñu nekk. Élection du lenn lu dul ku ne boo woloo sa xam-xam, gëm ne askan wi déggal na la, nga mën a am dal goo xamante ne mën nga dem fu la neex waxtaan ci sénégalais yépp, te ñu bàyyi sénégalais yi nag bu bés ba jotee ñu tànn tamit ci dal. Sénégalais yi yàgg nañoo wone ne que am nañ matu bu élection jotee ñu dem ci dal, ci jàmm, dem wote, tànn ku leen neex, teg leen fi nga xamante ne foofu la ñuy xëccoo, ku mu nekk présidence de la république wala mu nekk assemblée nationale wala mu nekk ci commune yi. Loolu nag homme politique yi, responsable politique yi ñoo war a nekk à la hauteur de maturité peuple bi, maanaam matug askan wi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci langue politique bi ñoo ci war a yëkkatiku ba egg ci nga xamante ne askan wi egg na ci. Waaye nag bu loolu weesoo, dama yaakaar ne amul benn sénégalais boo xamante ne di nga wéet ndamoo ne dóor nga sa moroomu sénégalais ba gaañ ko wala sax ba def gën a saafaano noonu. Kon ndam amul ci gaañ sa moroomu sénégalais, même bu dee moom dafa gëm ne fii la bokk wala ci lang géey la bokk. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu, waaye ñun ñëpp tamit ci askan wi la ñuy dem waxtaane ji ak ñoom. Te gëm naa ne nag ñi am programme, am lu ñu waxtaane ak askan gi pour convaincre leen, dal gi mooy seen avantage, waaye du xuloo yeeg xeex yeeg fitna ji. Bi loolu xewee, woo naa ministre de la justice, moo ma rendre compte, ma ne ko na yoon def liggéeyam, quel que soit ñi nga xamante ne foofu la ñuy féetee, seen responsabilité bu impliqué ci li ñu def nii, yoon na def liggéeyam. Waaye yoon bu dee def liggéeyam, bu mu ci ànd ak benn pression, na ci ànd ak dal, def enquête ak dal ak tey, ba mu wóor ko ne ku ñu toppee dara, li nga def lañ la toppee, waaye amul lenn loo xamante ne dañ la ko teg te defuloo ko. Mënuñoo nangu ci réew moo xam ne nit, quel que soit fu mu bokk ak quel que soit ku mu àndal ak quel que soit lu mu yaakaar ne mooy dooleem, jàpp na ne mën na jóg song sa moroom kenn ku nekk ci langue politique bi, def ko loo xamante ne du mujjee fenn. Du mujjee fenn boobu mënul am ci réew mi, ndax réew mi nag yoon a fiy dox. May woote waat nag, campagne bi des na ci ñi nga xamante ne ñoo nekk di battre campagne, nañu def preuve de responsabilité te xam ne Sénégal dafa am lenn loo xamante ne mooy suñu alal, du or gi, du pétrole gi, du lenn lu duy suñu dal ak jàmm ji nga xamante ne moom la ñu xamee Sénégal. Te investisseurs yi ñu waxtaanal yépp, que mu nekk Turquie wala mu nekk Arabie Saoudite, li ñu leen jaay mooy Sénégal réew mu dal la. Te yenn saay sax balaa ñu leen Koy wax ñoom ñoo koy souligner ne loolu dafay dalal seen xel na mën nañ jël seen koom dugal ko ci réew mi. Kon mënuñoo nangu échéance électorale ak bopp bu mënti doon mu ànd ak fitna. Li ci des nag mooy woo naa ministre de l'Intérieur ne ko mu def ay jéego ci sécurité convoi, gën ci góorgóorlu, gën a anticiper ci événement yi. Boobu ko defee mu xool programme coalition yi fu ñu mën a ñàkk ñu bañ faa daje, ñoom ñu liggéey seen liggéey ba loolu bañ faa am, te na ci amaan ànd ak commandement territorial yëpp ak collaboration, coopération directeur de campagne yi nga xamante ne ñoo nekk ci caravane liste yi di nekk di battre campagne ci réew mi.
Ca ña nekk ca campagne boobule sax nag mu di campagne bu élection tànneefu député yi, li nga xamante ne di nag moo di xarala yees yi, ñoom fës nañu ca lool, ndax gis nañ ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo samp seenu pa nënd ngir nag soobu ci li nga xam ne moo di élection yooyu lee. Fu nekk la ñuy amal seenu pa ndaje ngir mën a dagaan baatu askan wi, waaye ca ndaje yooyu lee ba ci sax na xarala yees yi dañ cey faral nag di ca nemmeeku lu jëm nag ci wàllum ay violation yoo xamante ne bi dañu ko ciy gis. Ki nga xam ne nag moo di El Hadji Fallou Ba, xelam màcc lool ci wàllum politique, àdduna ci wax ca gis-gisam ak Soxna Ngoné Ndiaye.
Kenn weddiwul ne lii di jumtukaayu xarala yu yees yi jël na ca cër bu lëw a lëw, waaye terewul jaaree ko ci campagne électorale bi, ñi di waay politique yi dañuy yoonal ci diirub 21 fan ñuy wàcc ci terrain bi, jege askan wi ngir dagaan seenug baat. Anam ga ñu koy defee nag te nasaraan di ko tuddee battre campagne, moom El Hadji Fallou Ba ne wundul lu dul lii.
Xam nga, battre campagne tey boo ko doon firi dafa mel ni jeu jongante. Xam nga, mariage ak belote ay carte koy def. Battraat carte googu ñuy battraat, loolu mooy maanaam yëf yi dafa war a tàmbali. Jongante rek la, jongante bi il faut nga indi lu convaincre nit ñi ba mën a dagaan seen baat, te loolu dafa am solo trop, Ngoone.
Ca battre campagne boobee nga xamee ne ña nga koy def nag ngir waajal élection wu tabbeefu député yi, violence bañ ca nemmeeku guddi yi le nag, moom El Hadji Fallou Ba ñaawlu na ko ne faw itam ñu sàkk cay pexe.
Effectivement, li xew doy na waar, doy na waar, ñi ngi koy déplorer, surtout sax li xew bërki dem Koungheul, ndax suñu mënee dem bay attaquer ay cortège, yaakaar naa ne liñ naan saaga arme de faible la, mais attaquer nit physiquement, parce que débat d'idées rek la war a doon. Ministre de l'Intérieur kooku dama ko koy ñaan, dañu am ay parti politique ñu war a def campagne électorale, pourquoi pas ñu exciser leen? Parti politique bu ne nga defar sa calendrier ne man tey Kaolack laay dem, suba fee laay dem. Bu dee quatre grands partis politiques, préfet bi def benn arrêté ne kenn ki: yow ban heure ngay def? Mu ne man midi laay def. Mu ne la dama bëggoon nga def 10 heures jeexal 4 heures. Ki waroon na def 4 heures ma pousse ko ba 10 heures. Comprendre pour éviter télescopage. Grand parti yi tax may wax, waaye ndaw ndawaane ñooñu taxul may wax.
Fitna googee lenn ci candidat yi di def nag ak seeni ay ñoñ, bu ñu sukkandikoo ba léegi nag ci ay kàddoom, mu ne lu mënoon a ñàkk la, ndax nag ci jamonoy campagne bu weesoo ñaar yi, lu waay di jaay dina lamb.
À chaque fois damay wax ne discours ak parcours, c'est très important ci nit. Xam nga parcours mooy lan? Jaar-jaaru nit ki, soo jubee xam nañ ko, soo jubadee xam nañ ko. Discours bi nag mooy nga cohérent ci te bi nga tàmbalee di wax ba foo masa yem, doo wax weddi. Incohérent bokk na ci luy gaañ politicien.
Ca dëggu bu njëkk boobee nga xamee ni waaye politique bi nag war na koo am, bokk na ca digeloo mën, ndax nag présidentielle ak maire am nañu ko, waaye lii di législative moom amul benn programme bu ñuy proposer askan wi.
Amul, amul, dama ne amul benn programme. Taxawaayam mooy boo ñëwee taxaw ci population bi ne leen dama bëgg ngeen fal ma député, ma taxawal leen Assemblée nationale, dafa yóbbu seen ay soxla. Yóbbu seen ay soxla bokkul ak faj seen ay soxla.
Laaj ga say samp nag mooy sax lan mooy rôle député? Mu doon nag rôle boo xamante ne bi député bu nekk war nga koo mën a xamit ngir mën a taxawal askan wi ca penc ma. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu El Hadji Fallou Ba, Soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Man, à chaque fois j'ai l'habitude de dire ne quel est le rôle d'un député? Lan mooy rôle du député? Xam nga loolu dafay baax député bi xam ko, mais ñim taxawal xam ko ak lan mooy responsabilité am. Rôle bi xam nga mooy lan? Voter des lois, évaluer politique publique, contrôler l'action du gouvernement. La ko ñeenteel responsabilité mooy lan? Recueillir les besoins de population bi ko fal, yéegal ko ci kaw. Kenn bënn loowul teen député, kenn xëccloowu ko robinet, kenn def loowu ko courant, kenn def dañ ko ne yow yaay suñu ndaw, nga dem ci auprès de l'État, fexe ba ñun ñi nga xam ne nii dañoo bëgg courant te amuñu ko, ñu defal leen courant, ñi bëgg ndox te amuñu ko, ñu defal leen ndox, ñi bëgg leneen ak leneen, ainsi de suite. Yow da ngaa porter parole population bi. Waaye damay dégg de temps en temps ñuy engagé ay wax yoo xam ne vraiment man daal ki koy wax.
Moom xamul li muy wax, mbaa boog daf ko neex mu koy wax. Xam nga dañ ne projet de loi ak proposition de loi. Projet de loi, état moo koy def. État moom lañ dénk réew mi. Lépp lum yaakaar ne lii baax na pour réew mi, dafay daje ak ay ministre am te indi benn projet de loi, examiner ko, étudier ko, xool ko, boroom xam-xam yi waxtaan ci ba ñu tënk ko. Buñ ko tënkee nag, examiner ko ci conseil des ministres bi, valider ko. Buñ paree, yóbbu ko conseil constitutionnel, ñu xool ndax projet de loi bi dëppoo na ak suñu constitution ba mu valable, ñu yóbbu ko assemblée nationale. Député yi ñaan leen ne leen, xam nga man yooyu yëpp mën nañ ko def. Ñu dem, député yi bañ koo def. Li convaincre exécutif bi mën na leen a bañ a convaincre, waaye nag lépp ci njëriñu état bi. Warul nekk loo xam ne day question politique. Proposition de loi moo gën a compliqué. Tey législature bii jàll, nga xam ne diire na 2 at, boo demoon duñ la woon mukk lu mat 20 proposition de loi bu jàll amul. Xam nga lu ko waral? Dañ la wax ci sartu réew mi ne la boo defee proposition de loi, proposition de loi nag député moo ko war a def. Mais bi nga ko defee ba pare, dañ ne la bu est-ce que dana coûter état bi dara? Bu dee coûter état ba dara, il faut nga dem étudier, xalaat ne lii mu nar a coûter état, bu dee 10 milliards la, yaakaar naa bu ñu defee nii, def nii, def nii, layal ba indiwaale 10 milliards yi ko war a def, ñu soog a adopté la. Ana ban député moo mën a proposition de loi? Daanaka amul.
Askan wi nag, ku nekk ak na nga gisee violence yi nga xamante ne bi moo ànd ak campagne yu tànneefu député yi. Ñii nag di ñaax ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ngi nag ñu bàyyi xel ci nag politiciens yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Ñeneen ña ca wet wa nag di dëggal ne réewum Sénégal réewum teraanga la, te lépp rek ci jàmm la ñu ko war a def. Kàddu askan woowu lee, soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Ousmane Sougou laa tudd. Li ci sama xalaat daal mooy étape boobu war nañ koo dépassé. Depuis Senghor ba léegi ñu ngi def violence, amaluñu benn njëriñ. Te ku soxla am réew wala nga bëgg a doon député du peuple, am na noo xam ne moom nga war a doxale lu dul nii. Te du leen jox personnalité. Saa boo gisee kuy def violence, du am personnalité. Population bi ñu ngi ci leneen, toog di leen seetaan ba heure jour vote jot, li ñu war a def ñu def. Voilà le mot, c'est-à-dire liñ foog amut ñoom politiciens yi, te kenn du si yebal sa doom nag wala sa jarbaat wala sa yaay. Non, ñoom rek nañ seet beneen méthodologie bu dul bii. Nañ def ouverture, nañ am tenant, nañ am idéologie yu normal moo leen di avancer. Mais violence musuñoo jariñ te du ñu jariñ ba àdduna di tukki.
Waaw, je pense que ñun en tant que sénégalais, ñun xeex, xuloo, violence, ñun loolu du suñu baax baax. Ñun xamuñ loolu. Ñun réew jàmm lañ am, réew teraanga. Bañ nañ ko ba ñu Sénégal le pays de la teraanga. Ñun fépp foo dem mun nañ la jàppee comme ne fa nga dëkk. L'essentiel na nga présenté wu, ñu wóolu la, nañ la dalal, nañ la teral. Kon nag mun nañ def campagne ba mu jeex si jàmm, ki gañe war a gañe gañe si jàmm, réew mi kon ne jàmm. Ñun loolu la ñu xam. Kon violence dañ ko bannir sur toutes ses formes. Kon campagne bi dañuy yoonal rek, mais ku si nekk yaa ngi daas fanaanal, téye sa carte, ëllëg ki nga koy joxe yow xam nga ko. Yaakaar naa ne violence boobu jaru ko. Campagne bi rafetal la rek, tradition la, mais nañ ko def si jàmm moo gën daal.
Neef la war a doon, warul andi xeex, warul andi xuloo. Mais kenn ku ne li sa xol xam nga ko, kenn ku ne li sa xol xam nga. Waaye nag ñi xam ci ñoom lay gën a dolli mooy ndaw ñi. Nan bañ politiciens yi di leen dugal si loo xam seen bakkan mën nañ seen ñàkk seen mën. Du ma xeexal kenn, du ma xeex bi daal mooy leen yor sa carte dem woote. Politicien bu la mën di jox, bu la mën a jox 1 million, bu la fa reyee yaay perte. Du tee moom ëllëg ma nga toog këram ak njabootam. Kon jeunesse bi nañ am fulla.
Bu ñu bàyyeekoo ci xibaar boobulee sax na, dañuy dem ca beneen xibaar, mu di mbootaay société civile bi nga xamante ne bii taxaw nañu ci élection yi nag ba lancé si ab projet, mu di projet nag saxal jàmm, ngir nag ñu gën a mën a taxaw ci campagne yi, waaye rawatina itamit nag ci élection tànneefu député yi, lépp nag mën a jaar si yoon, mën nañ koo def tamit ci jàmm. Babacar Gueye moom mooy président mbootaay boobulee lañu ciy teewlu ci micro Arona Niang.
Depuis 2021 dafa xaw a yëngatu, dafa xaw a tëradi, ànd ak ay violence yu bari, ànd ak ay nit, ay bakkan yu rot yu bari. Ñu ne nag nañu fagaru pour fexe ba élection yi ñuy jëm nii mu bañ a am ay tuuxi duuna, mu bañ a am ay violence yi nga xam ne dañuy indi ay bakkan yu rot. Moo tax ñu taxawal projet bi. Mais nag projet bi dafay jéggi élection yi, parce que dañuy bëgg à partir sur la base projet bu 18 mois ñu waxtaanee lépp li nga xam ne mën na indiwaat jàmm ci réew mi, mën na fexe ba li nga xam ne xotteeku woon na ñu yéem a ko ñawaat, ba nga xam ne dinañ nekkaat société bu nga xam ne ñi ci dañu déggoo, ànd, mën a nekk ci dëkkandoo ci benn réew, ba nga xam ne dinañu am démocratie, dinañu am tam développement. Non, li ñu leen di wax moo ñu delloo ci seen xel, ñu delloo ci seen xel. Élection du guerre, élection du catch. Élection, c'est vrai, compétition la, mais compétition bu nga xam ne dañ koy def ci dal ak ci jàmm. Ki nga xam ne moo gën a siiw, ki nga xam ne moom la ñu gën a woteel, mu gagné. Bu ko defee ñu dellu si waat ci jàmm. Ñi nga xam ne gagné nañ leen, encouragé ko, félicité.
Ko bu ko defee ñu delluwaat ci jàmm, parce que élection yi benn diir rek la. Bu passé diir boobu, dañu delluwaat dëkk ci benn réew mi. Moo tax pour ñu mën a dëkk ci jàmm, il vaut mieux que ñu bañ a commencer di xeex ci élection yi, di indi ay fitna ci élection yi. Jéego yi bari na. Benn bi dina nekk ci élection yi ñu jëm, dinañ ko saytu, dinañ ko observer, dinañ def monitoring de la violence, te dinañ doxal tamit ay programme bu weesu sax élection yi. Dinañu continuer pendant 18 mois encore, nga xam ne dañu fexe saxal ay programme yi nga xam ne dina mën a suuxat jàmm ci réew mi. Programme yooyu nag dina jublu ci gone yi, parce que ci gone yi ñooy xeex. Ñun mag yi mënatuñu xeex, gone yi ñooy xeex. Dina jublu tamit ci jigéen ñi, dina jublu tamit ci handicapé yi. Dina am ay programme de développement, de renforcement des capacités, pour que nit yi gën a saxoo jàmm, pour que jàmm gën a sax ci suñu réew, gën a sax ci suñu aada ak suñu taarix.
Moundiaye Ciss nag moom mooy directeur ONG 3D nag, teewoon ca lancement projet saxal jàmm gi. Mu àddu nag ci solo gi nga xamante ne bii jàmm am na ko ci biir réew mi. Kàddoom ci waxukaayu Arona Niang.
Organisation société civile ku nekk yaa ngi doon dox, mais séparément. Donc saxal jàmm tontu la boo xamante ne organisation yi dañ ko booloo def maximum d' organisation. Moo tax ñu ci COS nga xam ne y a déjà plusieurs organisations, Réseau Siggil Jigéen, AFAO, GRADEC et beaucoup d'autres organisations. Ñu ne nañu booloo, bu ñuy def defandoo ensemble ci lay gën a efficace. Donc loolu benn la ci yoonu saxal jàmm. Beneen bi mooy ñu boole tamit suñu expérience yi ñu am yëpp ci wàllum médiation. Peut-être organisation bu ci nekk am na loo ci mus a def ci wàllum jàmm. Ñu ne nañu def mu nekk saxal jàmm. Ñu ne nañu dépasser société civile. Réew mi am na ñoo xam ne rus nañ leen, rus nañ leen ci wàllum ñu nekk ci wàllum sport, ñu nekk ci wàllum musique, ñu nekk ci wàllum culture, ñu nekk ci wàllum diine, maanaam jàng bi, imaam yeex yooyu. Ñu ne nañ ci tànn ñoo xamante ne dañ leen di def ambassadeur de la paix, maanaam accrédité leen ñu nekk ay ambassadeur de la paix, ànd ak ñun ci liggéey boobu. Et bu ñu weesoo ci wàllum national, si au niveau national, soo demee au niveau local, ñu tànn ci ñoo xamante ne tamit si gox yeex gox goxaan yi, gox boo dem am na ñu fa rus. Ñu ne nañ fa def aussi ñuy wax les relais de la paix au niveau des décentralisé. Lépp lu ñu tax a jug rek mooy jàmm am ci réew mi, ndax si jàmm la lépp xaj. Bu jàmm amul, dara du dox ci réew mi. Et ñun ñëpp ku ci nekk war nga ci bay sa waar. Looloo waral donc programme saxal jàmm.
Ca lancement projet saxal jàmm googule sax nag la ñuy desandi. Jean Baptiste Tine nag mi nga xam ne moom mooy jëwrin ji ñu dénk nag wàllub biir réew mi, àdduna nag ci jàmm gi nga xamante ne bii Sénégal war na cee taxaw ngir tamit nag moo ñuy mën a may ndam. Kàddoom Arona Niang moo ko taataan.
Ndaje bi ñu fi boole tey, ndaje bu am solo la, ndax daanaka sunu mbokki société civile yi dañoo taxawal benn kuréel bu yaatu bu bëgg a saxal jàmm ci réew mi, mais saxal jàmm bu jublu daanaka ci mbirum ay élection. Xam ngeen ne Afrique, sunu continent, li ñu koy ràññee léegi te baaxul mooy élection fu mu am rek nit ñi dañuy jaaxle, nit ñi dañuy ànd ak njàkkare, parce que daanaka ay xëccoo la ak xeex. Waaye élection bu nekkee xëccoo, xëccoo ci ay xel la, xëccoo ci ay xalaat la, xëccoo la ci ay yéene yu baax ñi ñu war a jëmale ci askan wi. Moo tax ñu ànd ak Union européenne ak yeneen partenaires yu leen financé 18 weer yi jëm ci kanam, jëkkale ko ci élection législative anticipée yi jëm, ñu waxtaan ba seet nu ñuy saxalee jàmm ci réew mi, weccoo ay xalaat ba mën a digtal nit ñi li ñu war a def pour jàmm am, xelal leen li ñu war a moytu pour indi ay ci biir réew mi. Kàddu gi du gën a sore loolu, parce que saxal jàmm moom dafa nekk déjà ci sunu deret. Jàmm dafa nekk ci sunu taarix, dafa nekk ci sunu aada. Jàmm dañ koo bëgg. Bu ñu nuyoo sax, jàmm la ñuy yéene sa morom. Kon nag kàddu gi du weesu loolu. Ñun amuñu lu dul ànd ak ñoom, jàppale leen, ànd ak société civile, ànd ak partenaires yépp ak sunu concitoyens, sunu dëkkandoo yi, pour fexe ba ñu jublu jëm ci ay élection yoo xam ne day dal, ànd ak jàmm, te saxal ko ba nga xam ne yeneen élection yi di ñëw dootuñu fi nekkati sax di dellu si waat ci wax waxu jàmm, parce que loolu dafa war a dëkk, dafa war a sax.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenu pa xibaar. Tête de liste Pastef bi ci diwaan bu Kaolack nag di Rokhaya Ndiaye nag demoon ci bërëbu jàngeekaay yi nag, jébbal leen ay jumtukaayu jàngeekaay yu ama am solo ci xarala yees yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne bii solo la ci wàllu jàng geek jàngale gi ci diwaan bu Kaolack. Cheikh Tidiane Diagne lañu coy teewlu.
Candidat départemental bu parti Pastef ci élection législative yu atum 2024, Rokhaya Ndiaye, demoon ci établissement scolaire yi nga xamante ne ñoo nekk ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, doon leen jébal ay machine. Njëkkee woon ci bloc scientifique bu Jaleñ Kaolack. Abdou Ndiaye, directeur bi, moo nangu machine yi nga xamante ne moom la ñu leen jébbal.
Kontaan nañ ci honorable li mu def lii. Vraiment ñu ngi koy rafetlu trop, parce que dafa ñëw au bon moment, parce que barke démb rek prof technologie dugg nañ sama bureau ne ma: "Directeur, ren soxla nañ ñaari machine, parce que dañ bëgg technologie bi ren mu nekk pratique boo xam ne bii pratique bu mucc ayib lay nekk." Bu ma toogee ba Honorable indil ma trois machines, kooku sant Yàlla la.
Bi mu fa jógee nag, mu wutali fi nga xamante ne moom moo di CEM Serigne Bassirou Mbacké bi nekk ci diwaan bu Ndorong. Foofe nag mu fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di équipe pédagogique bi ci jafe-jafe yu mel noonee, bu ñu sukkandekoo ci ki nga xamante ne moom moo di principal bi di wuyoo ci turu Moustapha Bousso.
Ñëw ngeen nag au bon moment, parce que fan yii yëpp mënuñu liggéey, suñu ordinateur yi ñu yore, parc bi dafa màgget, mënatuñu liggéey, on était coincé. Boo leen ñëwee tey indil ñu ay ordinateur, donc dañuy gën a sant di wax ne nag ñuy gën a yaakaar, parce que ak président Sonko ak président Diomaye également, wax dëgg Yàlla, ku nekk sañ nga yaakaar ne waaw, liñ dund dinañ ko dund, dinañ dund lu gën a rafet loolu. Madame Rokhaya aussi, vraiment député ñëpp la, mais en tout cas école sénégalaise da koy ndamoo, parce que suñ ko tuddee dañu naan non, moom mooy suñu député.
Jëf yu ni mel tamit la def ci lycée Valdiodio Ndiaye gi nga xamante ne foofu la amalee déclaration ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi. Rokhaya Ndiaye di wax ana lan moo tax mu def jëf ju ni mel.
Dañ ci def benn constat que l'école au niveau de Kaolack, muy commune bi muy département bi, vraiment école yi dañu nekk ci ay difficultés, ci ay classes yoo xam ne ni vraiment dañu délabré, moom lañ fi gis, mais aussi ñu am ay salle informatique yoo xam ne ci pour ñi nga xam ne am nañu ko, salle informatique yoo xam ne ni machine ñu yor dañu xaw a archaïque. Donc cause pour laquelle ñu nit ñu décidé jàppale leen ci nga xam ne moom lañ mu ne mooy cible yenn école, yóbbu fa ay ordinateur, te di wax ne aussi duñ ko yemale ci CEM Bassirou Mbacké ak lycée Valdiodio ak bloc, mais dinañ envisager nañ en tout cas def ko ci yeneen école ci biir commune bi ak ci département bi.
Lu tolloo ko 10 machine ordinateur la madame Kébé nag daal di jébbal ñetti école yooyee fii ci commune bu Kaolack. Tey ci altine gi nag mu fas yéene wutali CEM Moustapha Ndiaye ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci wàll ndox mi ak ñax mu bari mi nga xamante ne mu ngi law ci école boobee, ba yenn classe yi sax fi mu ne kenn mëne si fay dugg ngir amal seen njàng.
Campagne Pastef nag mu ngay wéy ba léegi rek, ànd ak seen njiitu parti bi di Ousmane Sonko. Ñu teewoon nag fii ci diwaan bu Kaolack, amaloon fi nag ndaje bu yaatoo yaatu. Ci biir ndaje boobulee nag, moom Ousmane Sonko mu yëkkati fa ay kaddu ci nag ne nguur gi dina suqali wàllu mbay mi ba ñëpp mën cee gis seen bopp, waaye gën a taxawal yi tamit nag Sonacos ci mbayu ba gerte gi. Kaddu Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Commission bi dina réunir fan yi rek, ndax commission bi décembre la daan fixé prix gerte gi. Ren dinañ ko anticiper ba gën koo teel a fixé. Waaye li ma mën a wax baykat yi mooy luñ ko doon jëndee daaw, nañu xam ni ren dina yokk bu soobee Yàlla. Fii laa ko waxee ci Kaolack ak ci Saloum. Lii lépp def nañ ko ci diir bu gàtt. Am na ay jafe-jafe yu ndaw, ndax xam nañu yenn zone ci pays bi am na lu ñuy wax stress hydrique, mooy taw bi dafa door ba ci yàgg mu taxaw ba mu neex ko fi ñuy soxlawee commencé di deqi, mu ñëwaat ci anam boo xam ne mun na yàq lu bëri. Waaye programme bi ñu teg, kii ñu nommé directeur général Sonacos, gis ngeen bi ñu ko nommé juin la, juin lañ ko nommé, mois de septembre mu ubbi Sonacos bi nekk Ziguinchor, nga xam ne tëjoon nañ ko depuis longtemps. Ma yëgal leen ni fii Kaolack, ci lu dul sori torop, dinañ ubbi Sonacos Lyndiane bii mu continuer liggéey incha Allah. Te loolu lépp ci diir bu gàtt lañ ko def. Commercialisation bi, xam nga lan la ñu directeur général Sonacos proposé? Yàgg ngeen ma dégg ma ne jaadu wut gerte gi yépp ñu naan ay Chinois ñoo ñëw jënd ko, yóbbu ko, defar ko ñoom, def ci valeur ajoutée, ñëw di ñu ko jaayaat deux fois, trois fois, cinq fois plus cher. Directeur général daf ma ne moom dafa bëgg ñu bàyyi Sonacos mooy jënd gerte gi yépp, ñu seet luñ ci mun a nal fii Sénégal mu nal ko, luñ ci mënul nal nag moom mooy wëlbatiku jaay ko ci prix boo xam ne dina baax ci réew mi. Mu mettre en place avec Banque islamique, ñu mettre en place un système boo xam ne dina lever 120 milliards uniquement pour la campagne de commercialisation de l'arachide. Lii nag ku ko def ci 5 weer diggante bi muy jël réew mi ak léegi, bu la nee la fa ñu jëm baax na, nga war koo gëm. Lii ute nag mbirum cuune bi ñu fi fekk, jël Sonacos privatiser ko ci condition yu baaxul, jox ko jabeer mu jëloon engagement investissement defu ko, te keroog bi mu buggee génn, li mu dugaloon ci Sonacos, état bi delloo na ko mu dem yoonam. Ñoom ñoo nërmel économie Sénégal.
Ci campagne googule sax nag la ñuy desandi ci jafe-jafe ndox nag bi nga xamante ne bii diwaan bu Kaolack, rawatina nag dëkk kaw gi, ñu ngi koy dund ci ñàkk am nag ndox mu neex ak ndox mu doy. Tax nag ba ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko daal dina cay àdduna, daañu ca jël ay jéego bu gën a sax nag ngir ndox moomu lee mën a yemoo ci diwaan yi lee. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Da daan dugg ci àll bi, waaye li ko gënoon naqari mooy problème mu ndox mi. Non seulement ndox mi amul qualité, zone bi yëpp ndox mi d'abord xoromu na wala xorome na. Joolaa buy làkk olof la nag, ndox du xoromu, day xorome, saf na sàpp. Waaye yemul ci loolu, ñëpp xam nañ ni ndox mi dafa am quantité fluor yoo xam ne dafa jéggi dayoo.
Te loolu bokk na ci ay problème mu santé yu muy andi. Moo tax nga boole koog nag boo duggee ci dëkku kaw yi, forage yi dañ koo joxe en concession. Ñañu ko jox, non seulement dañu jox nit ñi ndox bu doy, waaye li ñuy facturer mètre cube bi moo ëpp foofu lañ koy facturer ci dëkku taax yi, te loolu du yoon. Moo tax ci premier conseil des ministres posé problème ndox mi, sant ma ne ma convoqué conseil interministériel. Yéen a ngi doon seetaan bi ñu convoqué conseil interministériel ci problème mu ndox mi. Li ma digal ministre bi mooy non seulement nañu xoolaat renégocier concession yëpp, waaye li ñuy jaayee mètre cube ndox à Dakar moom laa bëgg ñu jaayee ko Mbadakhoune, moom laa bëgg ñu jaayee ko fépp ci Sénégal, parce que du yoon ñu ñàkk tolloo la Sénégalais yi. Waaye fii ci pôle centre, projet bi ñu am mooy à partir du bassin bii nekk Malem Hodar, ñu koy wax le bassin captant de Malem Hodar. Ci diir bu gàtt projet bi ñu fay commencé mu war a générer 250 000 mètres cubes d'eau par jour. Dina régler problème mu Kaffrine, dina régler problème mu Guinguinéo, Gossas, Kaolack, Fatick, Foundiougne, fépp ci zone bi dina régler problème boobu. Parce que soo mënul garantir population yi ndox mu baax, boo leen diggee développement yaa ngi leen di nax. Mais yemuñu ci foofu, ndax barrage Samba Ngalu bi.
Pastef nag ki ñu jiital ci liste départementale bi ci diwaan bu Kaolack nag di Rokhaya Ndiaye, moom itamit nag ci biir campagne boobule mu yëkkati ci kàddu jukki nag lépp loo xam ne jafe-jafe la ci diwaan bu Kaolack ngir nguur gi mën cee taxaw. Kàddu Rokhaya Ndiaye, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Bu ñu fa jógee di leen wax ni dañu bëgg ñu draguer bras de mer bu Saloum, renforcer li nga xam ne mooy le port de Kaolack, ndax loolu dina participer ci li nga xam ne lii mooy emploi des jeunes et des femmes. Bu ñu fa jógee di wax ni bëgg nañ ay centre de formation professionnelle yoo xam ne dañ fay former suñu ndaw yi, bu ko defee gerte bi nga xam ne wala produit yi nga xam ne dañ koy béyee fii ci Saloum, ñu mun ko transformer ba pare, buñ paree soo ko mun a jaayi bitim réew wala ci sous-région. Ñu di leen di xamal ne Kaolack carrefour la, carrefour logistique nekk ci xolu Sénégal. Am nañu port, am nañu aérodrome, moo tax ñuy réclamer le port centre capital bi nekk fii ci Kaolack. Loolu Kaolack mu ngi koy réclamer. Suñu position ci réew mi nekk en carrefour, nekk ci xolu Sénégal, jege sous région bi, am port, am aérodrome, may nañu ñu mën a jël statut boobu noonu, capitale zone centre nekk fii, capitale pôle centre du moins nekk fii ci Kaolack. Fa jógee di la wax ne monsieur le président, à Kaolack il faut un plan d'assainissement spécial. Problème yi nga xam ne nii ñu ngi koy jànkuwanteel su nawet amee ci li nga xam ne mooy inondation mu jóge fi définitivement. Fa jógee, monsieur le président, di la wax ne la cartographie sanitaire de la région de Kaolack dafa faible. Loolu aussi bëgg nañ wax dëgg yàlla ngeen bàyyi ci xel. Ñu di leen di wax ne li nga xam ne wax naa ko mu yëngal dëkk bi nag, dama koy waxaat, dama ne njaatige yi nga xam ne ñoo fi nekkoon.
Coalition Takku Wàllu Sénégal nag seen ndaje campagne gi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fii ci diwaan bu Kaolack, ki nga xam ne nag moo fi nekkoon jiitum réew di Macky Sall, nga xam ne nag moom moo nekk tête de liste coalition boobule, moom la ñu daal di dégg ay kàddoom nag ci ab téléphone muy wax ak askan wi ci lu jëm nag ci tolluwaayu réew mi. Kàddoom lañ cay teewlu.
May nekk élève ci lycée bi, lycée Gaston Berger la woon. Tey jii ñu tuddee ko le lycée Valdiodio Ndiaye. Ma xamoon nag bu baax Jalañ, xam Medina Baye, xam Saam, xam goxu Kaolack yëpp, Léona, Bongré, Casaville, Kasnack, lépp. Di nuyu sama cousine si nu Mbada, di nuyu mbooleem jeunesse bu Kaolack ak jigéenu Kaolack ak responsable Kaolack ak mag ñi. Yéen nag xam naa ni di ngeen taxaw, ndax démb da ngeen taxawoon, tey tey di ngeen taxaw. Coow li nag bare na, waaye boo leen gisee man ci sama jëmu bopp man nangu jóg jiite ab liste ci ay élection législative, xam ngeen ne ab palub député taxul, waaye xam ne réew mi fi mu jëm buñ ko walluwul, buñ si taxawul, dana metti lool ci njaboot gi, dana metti ci jeunesse bi, dana metti ci réew mi yëpp. Loolu nag dafa dépassé diw ak diw moo nekk ci liste wala diw nekkul ci liste. Dafa dépassé diw def na ma lii wala diw def na ma naa. Yéen a ko wax ne ngeen boobu ba léegi réew mi doxatul. Ah, kon nag nañu fexe réew mi doxaat lépp jaar.
Macky Sall réew mi doxatul. Macky Sall réew mi doxatul. Macky Sall réew mi doxatul.
Naa lool jàppale leen suñuy responsable, ñu candidat, dugaat leen ci kër yi, waxtaan ak mbokk yi, këroo kër, quartier par quartier, commune par commune. Enfin, y a qu'une seule commune à Kaolack, mais ñu jaar ci grand quartier yi pour que vraiment ñu am victoire au soir du 17 novembre. Vraiment am naa ci yaakaar te jàpp naa ne boo leen continuer nii, ànd ko ak Astu ci département bi, incha Allah lépp dina baax.
Gannaaw kàddu Macky Sall ci campagne coalition Takku Wàllu Sénégal nag, ki nga xam ne moo di Mariama Sarr nekkoon fii maire bu Kaolack nag, moom mu ngay woo askanu Kaolack ngir nag ñu jox seenu baat coalition Takku Wàllu Sénégal ngir ñu teewal leen ca penc ma. Kàddoom lañ cay teewlu.
Du tey jii la ñuy bàyyi son excellence le président Macky Sall ginnaaw bu ñu joxee ay ndomboy tànk di topp leneen. Bu doon ay milliards ak ay jamaa sax du tax ñu topp ko bàyyi son excellence le président Macky Sall. Ànd ak son excellence le président Macky Sall tey ndam bilan bi mu def ci Sénégal, ñun dañu fier ànd ak moom, ndax ba ñuy ànd ak moom dañ ko yaakaaroon ne dinañu defaral Sénégal. Jour bi ñu koy recevoir fii, dañ ne ko suñ canal yi dañu bëgg nga tëjal ñu ko. Ñu ngi lay ñaanal nag nga nekk président de la République te dinañu taxaw ànd ak yow ba booba Yàlla def ko. Tey foofu ñu bëggoon ñu tëj ko, tali moo fa jaar ba HLM Sara, muy boulevard bi nga xam ne ñun dañ ko baptisé au niveau de la mairie, tuddee ko son excellence le président Macky Sall. Foofu tey bu liggéey bi yeggee, canaux yëpp à ciel ouvert dañ koy tëj. Kon lañ ko ñaanoon tey Yàlla indi na ko ba indi lu ëpp loolu. Secteur boo dugg tey, muy infrastructure, muy ay autoroute, muy ay route, muy ay emploi, muy industrialisation, muy mécanisation de l'agriculture, foo dugg rek son excellence le président Macky Sall teg na fa loo xam ne kenn mënu koo dindi. Ni ñuy rectifier mooy ñëpp takku wallu. Turu coalition bii nag moom tënk na lépp: takku, takk sa ndigg, wallu Sénégal. Na ñëpp takku ñu ànd voter sunu candidat yi xam ne tey ñooñu fi nekkal. Voter leen au soir du 17 novembre, ñu ne vive la coalition Takku Wallu au niveau du département de Kaolack, jël ndam li teg ko ci seen loxo. Loolu laay sant militante yi, jigéen ñu jàmbaar yi nga xam ne ba ñu jàppee son excellence Macky Sall ba léegi bàyyiwuñu. Loolu laa leen di ñaan, ku xëy teel a jóg dem voté ji ci jàmm, ñibbi sa kër ci jàmm. Jeunesse bi, loolu lañ leen di ñaax pour ngeen def ko. Dénk naa leen Ahmed Youssouf Bengeloun, dénk naa leen honorable Aïssatou Ndiaye pour que au soir du 17 novembre ñu jël ndam li teg ko ci seen loxo. Loolu mooy message clé bi nga xam ne tey bëggoon naa ko lancer fii ci jël. Kon kooku ànd ak moom.
Ca wéyalu kàddu Mariama Sarr nag, mu nga cay dóor marto ki nga xamante ni moo di Mimi Touré ak ñamu àndal, ne daal Mimi Touré dafa tàmbalee saxi laaf fii ci diwaan bi. Kàddoom lañ cay teewlu.
Am na fi benn ancien premier ministre boo xam ne fii jaar na fi, dem na Gosaas ñu ne ko du fii, mu dem Grand Yoff ñu dàq ko. Ba mu ne day ñëw Kaolack nag saf na sax, parce que ba mu ñëwee dafa meeting cas ma ne créer leen ma benn rencontre Kasnack ci suñu président de comité yi, ñu organiser meeting ci jour bi. Ba ñu déparé ak suñu cortège jàdd tourné ba romb leen seen meeting ba quelques minutes lañ fa teg, meeting ba tas. Kon nag kooku defe naa ne làmb na Kaolack, xam na ne fii wundu du fi naanee ñeex. Ba mu ko defee dafa daw ne patt toog. Tey nag mu ngi saxaat ay laaf commencé di wax. Dégg naa ñu ne dafa ne ci nguuru Macky Sall ministre bu nekk da daan jox président Macky Sall 3 milliards. Waaw, loolu bu dee dëgg la, moom premier ministre nañu wax ñaata la doon joxe moom. Man question boobu rek laa koy laaj. Bu fekkee ministre bu nekk da doon jox président 3 milliards par année ci ministère am, moom mi nekkoon premier ministre nañu wax ñaata la doon joxe. Ndax wax boobu nag dafa war a leer. Fu ministre di joxe te premier ministre jiite gouvernement ba nekk seen njiit di leen coordonné, kon loolu waru ko ëmp moom. Su dee dem na ba wax ko nag ci ay média, moom nañu wax lan la doon joxe. Loolu lañ bëgg a xam d'abord balaa ñuy indi yeneen réponse. Moom nañu tontu ba pare. Bu ñu tontoo ba pare dinañ ko wax ne Macky Sall santul kenn muy indi ko 3 milliards. Macky Sall da doon wax nit ñi ne na ngeen góorgóorlu ngeen liggéey, ndax man du ma protéger kenn ci lu dul dëgg du yoon. Maa ngi leen di yëgal nag ne nañ jàppoo rek, les chiens aboient, la caravane passe, te ñun ñu concentré wu ci li ñuy liggéey, bañ a tardeel suñu bopp ci ay waxu kasaw kasaw. En tout cas jeunesse bi li ñu leen waxoon gisuñu ko, ndax temps de grâce 100 jours la. Président Macky Sall bi mu ñëwee ci temps de grâce am wàññi na denrée alimentaire yëpp 2012, wàññi na ceeb, wàññi na diwlin, wàññi na lu bëri ci 3 mois yi. Yow nga ñëw ne 2 mois bu ma ñëwee yéen ñëpp di ngeen am liggéey, ñi liggéeyul sax dañ leen di fay. Waaw, loolu ndax noonu la demee xale yi? Ndax wax ji nañ ko waxee woon noonu la demee? Ñu ne déet, Temps de grâce jeex na, 3 mois 10 jours. Tey ñu ngi ci ñaata weer? Huitième mois. Tey la gën a tar, denrée alimentaire gën a cher, tey la liggéey yi gën a yàqu, tey la chantier yi gën a taxaw, kenn liggéeyut, dëkk bi dana tekk taxaw. Boo génnee ci mbedd yi sax da nga naan tey dimanche la.
Aïssatou Ndiaye nag moom mooy tête de liste coalition Takku Wallu Sénégal ci diwaan bu Kaolack. Nag moom kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci seen campagne bi fii ci diwaan gi mooy daal nguur gu yees gi li mu war a def daal ci réew mi defu ko lu dul daal di jéem a tàqaleek féewale askan wi. Kàddu Aïssatou Ndiaye lañu cey teewlu.
Wallu pour li nga xam ne sauver li nga xam ne mooy askan bi. Mbokki Kaolack waa yi, voté la liste Takku Wallu, parce que Sénégal si guuta la jëm. Pour sauver ko mooy bañ a jox ni la majorité parlementaire. Te ñoom nag ñoo fi waxoon ne kenn du jox nit nguur jox ko majorité parlementaire. Comme ñoo ko bëgg nag, askan bi nañ leen si jàppale ndax équilibre mun a am Assemblée nationale. Mun a contrôler fan la ONAS Gueye dem, ñu mun a contrôler fan ASER Gueye nu mu demee, mun a contrôler li nga xam ne eurobond yi nga xam ne ñaar lañu jël, ñu xool fu mu dugg, mun a contrôler tam lii nga xam ne moom mooy bor yi jël booba léegi, parce que gis nañ ne lii nga xam ne moom mooy gouvernement bu bees bi ñëw deful li nga xam ne mooy loi des finances rectificative. Te gouvernement bu ñëwoon day def loi des finances rectificative muy LFR pour ñëw mun a gouverner bu transparent. Waaye gis nañ ne lii ñuy def nii dalul xel. Comme dalul xel nag, ñooñu mënoo leen jox majorité à l'Assemblée nationale. Gis nañ violence bi niñ mel ñoom bi ñëwee ci seen politique bi ba léegi. Lu mus a am mooy animosité. Ndey ak baay bàyyante nañ, mag ak rakk bàyyante nañ, li nga xam ne mooy jëkkër ak jabar bàyyante nañ, ndax li nga xam ne mooy parti bii nekk au pouvoir tey. Kon nag munoo fal parti mu tas kër, nga bugg a falaat parti boobu jox ko majorité, kon réew mi tas. Ak li nga xam ne buñ dugal pays bi si dëkk bii si guuta mooy ñu voté la coalition Takku Wallu Sénégal, xam ne mooy la meilleure coalition, mooy coalition bi gën si monde rural, mooy coalition bi nga xam ne moo gën fii si Kaolack Ndangaan, mooy coalition bi nga xam ne boo ngeen falee député yi, bu ñu demee dinañu taxawal askani Kaolack, taxawal leen si la voirie urbaine, taxawal leen si li nga xam ne mooy assainissement Kaolack, taxawal leen si éclairage public, taxawal leen si li nga xam mooy xëyu ndaw ñi. Gis nañ ñii nga xam ne ñoo fi nekk tey ñoo doon nax la jeunesse. Bu ñëwee 2 mois ñu changé li nga xam ne moom mooy réew mi. Gis nañ depuis 6 mois, 7 mois, gis nañ ne réew mi dafa tagga témbe dans tous les secteurs nag, muy secteur informel, muy secteur yëpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Muy 90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan. Xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Lu jëm nag ci wàllub téléphone ak nañu koy jëfandikoo, muy dem nag bay am ay jafe-jafe yu tar gannaaw nag ba ñu ca seetloo nag yenn ci ay vidéo wala sax ay nataal yoo xamante ne bii nit ñi dañu koy faral di ko yónnee, wante kenn ku ko jot nag di ko faral di ko xuppee sab morom wala sax jël ko di ko tasaare ci xarala yees yi, te mu doon mbir moo xam ne mbiru biir néeg la. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne bii askan wi jukki nañ ca seenub gis-gis. Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal.
Mu ne mësuñu ko ko laaj, waaye sax bu ñu ko ko laajee.
Duma ko def.
Li ko waral li mu jàpp ci xelam.
Parce que image dafa am doole si doomu aadama, te sa intimité su génnee rek sa jàmm jeex na.
Dafa xees, xaw a am taxawaay. Ci bërëbu liggéeyukaayam lañu ko fekk. Xale bu jigéen bi ne jël ay image mbaa vidéo yoo xam ne ci sa yaram la jógee ba noppi di yónnee ak ku mënti doon ci yow, dara wóoru si.
Parce que soo xoolee sa bopp solo yére ci saytu du rafet, soo solee ci ngay kontaan, fier, mais ni mu ñaawee noonu ci sa gis-gis nga yónnee ko nit mu xool, après mu garde, xamoo keneen kuy jël sa téléphone. Donc bu ko loolu yitteelul, bu ko gisee da ciy prêter attention, mën na ko jël sax yónnee boppam, commencé chantage yi di la laaj et tout. C'est intime, yow la concerné ak sa partenaire, mais pas les téléphones, les images. Même bu nekkee sa jëkkër, je suis pas d'accord, parce que liñ naan sëy day am tey, suba du am. Donc nit ki bu la meree mën na xalaat boo xamante ne bu ko defee rek nit ñi dinañ la bañ, dinañ la jéppi, da koy def. Mer moo mel noonu, moo tax il faut faire très attention.
Ñu laaj ko xalaatam ci mbiru image ak vidéo yeeg jokkalante ga cay am. Xale bu góor bi di béral la nga xam ne nag moom la ca xalaat.
Xam nga, bu dee sa jabar sax mën nañu wax ne garaawul, parce que alxayri jub na. Donc yenn saa yi da ngay nekk fu sori sori, sa xel nekk ci moom, te doo bëgg a mooy yàlla nga ne ko envoyé ma sa vidéo, mu defal la nangam ak nangam. Mais entre copain copine, yow ci xar kanamu ku jigéen ki ngay xool, xam ne kii amul fulla, amul fayda, amul worma ci boppam. Ci loolu ngay am fit yow ne ko doo ma defal vidéo, mu defal la vidéo wala ay deuxième vidéo, mu demaat ba troisième vidéo nag mu envoyé lépp. Am na ñoo xam ne dañuy dem à moo dañ ci exagéré, dina defal ay appel vidéo, kañ dem sangu ji, kañ def nangam ak nangam. Mun ngeen sax nekk benn bërëb, même pas 1 kilomètre, mu toog à un moment donné mu la envoyé vidéo, nga envoyé vidéo, dem à un moment yéen seen yaram laajante ngeen daje. Loolu moo indi lu bare bari erreur yooyu. Te li gën a garaaw léegi mooy xale jigéen dañ lay envoyé vidéo yi, def ko vidéo.
Éphémère, vu une fois. Léegi balaa nga ko tijji, yow da lay jaral nga dem jëli téléphone keneen, ñëw tiim sa téléphone, appuyer vidéo bi, mu enregistré ci beneen téléphone, nga denc vidéo boobu noonu. Un jour viendra nga ñëw di ko chantage. Fekk na moom yaakaar na ni carrément que muy vidéo benn yoon nga ko gis, vu une seule fois la. Boo ko defee vu une seule fois, dootoo ko mën a gisati. Donc quoi qu'on puisse dire, am na loo xam war nga xalaat ni vidéo bi bis bu rëccee.
Mbirum image mbaa vidéo, góor ñi kon ñaare ñoo koy laaj, waaye nag soxna yi ci ay cas yu bare ñuy mujjee dund nag ay situation yoo xam ne du lu ñu sax di mën di expliquer.
Des fois nag sama moromu jigéen ñi dañ koy jàppee jonge wala di bégal sa partenaire, alors que benn mbégte ay minutes mën na am sax du ko mat, nga am ci naqaru ay anti dafa grave.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Jaajëf lu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew des koy door nag ca réew bu RDC Congo. Wax ci na li nga xam moo di feebar bi la nag di mpox, di variole du singe bi nga xam ne toll ñu ngi nemee ko nag mu ngi wëy di def ay loraange ci réew Afrique yi la nag, bu ci mel ni RDC Congo ak ci Rwanda. Ginnaaw bi nga xam ne nemee ko nag kuréel gi nga xam moo di OMS, di Organisation mondiale de la santé, jot a def ab liggéey bu am solo boo xamante ni nag ñeel li nga xam moo di vaccination lii lee di épidémie mpox foofu ci Rwanda ak ci RDC Congo. Ñu gis nag jam toll yu tollal nag 50,000 doomu aadama yoo xam ne jot nañu leen vacciné nag ngir que ñu mën a mucc ci li nga xam moo di feebar bi nga xamante ne ba mu duggee foofu ba tey nag mu ngi wéy def ay loraange yoo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko. Ay doomu aadama yu bëri bëri na di ñàkk seen bakkan, waaye tamit jamono toll moom vaccination moom mu ngi dalal xelu askan bi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Mozambique. Affrontement yi métti métti nag moo am ci diggante policiers yi nag ak ñi nga xam ne di askan bi nag, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi doon contesté li ñeel lii di élection présidentielle yi nga xam ne ko amoon foofu ca réew bu Mozambique nag si 2 fan ci weeru novembre bi ñu génn nag. Ginnaaw ci loolu jot nañ nemmeeku nag ay manifestation yoo xamante jot na am foofu ca capitale bi di Maputo. Ginnaaw ci loolu jot nañ nemmeeku nag ku jéggi nag jot a def ay manifestation yoo xamante jéggi na dayo loolu ngi kat àddu ci li nga xam moo di scrutin bi ni mel. Jàpp ne nag wàllum njuuj njaaj moom am na ci lool.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu Niger, wax ci nag cong boo xamante nañ ko nemmeeku nag ci ay camions yoo xamante ñu doon transporter ay marchandises war a dem foofu ca Téra. Li nag doon na mbir moo xamante nag lu ñu nemmeeku nag foofu ca réew bu Niger nag, ginnaaw bi nga xamante nañ nemmeeku ni ay marchandises yu bëree bëri nag jot nañ ko dogal nag. Mbir yi mel mu ngi am nag ci week-end bi ci waxtu bi nga xamante ne ñu doon dem foofu ca réew Burkina Faso. Lii nag mën a si jàppale nag ñi def jëf ji ni mel moo di way groupe jihadiste yi nga xam ne ñu ngi wéy nag di wane seen mënin nag ci yenn ci gox yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ca réew bu Niger, dend fa nga xamante tamit moo di ca frontière réew Burkina Faso. Situation bi di mel nag jamono toll na mu ngi joy di indi ay gàllankoor foofu ca réew bu Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu bokk auditeurs yi, ñaare leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram bi dañu koy doore ak final UFOA U17 bi am tey ca stade Lat Dior bu Thiès, diggante Mali bi nga xamante ni mooy yore raaya gi ak Sénégal bi nga xamante ni moo dalal xew-xew bi. Ñu fàttali nag ñaari équipe yooyu qualifié nañ ci Coupe d'Afrique des Nations. Revanche la nar a doon ci Sénégal ak Mali. Ñu daal di waxtaanee Ligue 1, ñetteelu bëccëg bi. US Gorée dafa ñàkk ci kanam Walidane 3 bal ci 2. Oslo FA dafa daan Jamono bu Fatick 1 bal ci dara. Teungueth FC daan Dakar Sacré-Cœur 3 bal ci dara. Linguère ñàkk ci kanamu Jaraaf 3 bal ci 1. AJEL ak AS Pikine ndam demul ndam dikkul. Guédiawaye Football Club, HLM bu Dakar moo ko daan 1 bal ci dara. US Ouakam ak Sonacos dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. Casa Sports dafa ñàkk ci kanamu Génération Foot 2 bal ci 1. Bu dee nag Ligue 2 bi, foofu tamit ñetteelu bëccëg bi lañ doon amal. Thiès FC dafa daan AS Cambérène 2 bal ci 1. Étoile Lusitana dafa ñàkk ci kanamu Ndiambour bu Louga 2 bal ci dara. Duc ak Jambar FC ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Bambey dafa ñàkk ci kanamu SMI FC 1 bal ci dara. Amitié FC, Kaffrine moo ko daan 4 bal ci dara. Stade Mbour daan RS Yoff 3 bal ci 1. NGB ñaari tali ak CREPS Excellence ndam demul ndam dikkul. AS Saloum, AS Douane ndam demul ndam dikkul ca Massène Sène la woon. Ba jogante bi jeexee, Cheikh Tidiane Diagne am na kàddu Yu Bou Touré daal di rotal ci micro.
Waaw, xam nga rek match bu neex, parce que aussi si côté yëpp, ñaar équipe yëpp, kenn ku ne war nga sa bopp, muy côté Douane, muy côté Saloum. Li ci ëpp solo mooy jàngat bi muy njëkk am ci équipe bi mooy tey jii am nañ benn acquis boo xamante ne trois matchs joué nañ ko, jëluñu but. Da ci am solo. Bés bu ñu dugalee te jëluñu, dañuy gagné match. Je pense que loolu xale yi ñu ngi ciy liggéey. Léegi li des mooy maanaam occasion yi am bi Alain am contrôlé moom ak gardien, mu dóor ko si kaw gardien bi, bi gardien bi di gaañu. Je pense que loolu but la, mais comme ay xale lañu, donc dañuy continuer liggéey rek. Te aussi boo xoolee loolu du ñun kese, ah, équipe bi yëpp la pratiquement dañ koy jooy, mais comme début saison la, lépp mënul baaxagum, da ngay dem par étape. Je pense que li ñu gën a dalal suñu xel mooy en défense vraiment on est solide. Léegi devant dañuy continuer liggéey pour au moins di dugal ay but, bañ a encaisser. Je pense que loolu am na ci solo. Waaw, ñu ngi ciy liggéey, parce que aussi boo xoolee Lamine mi doon jouer 10 dafa feebar. Je pense que loolu aussi da ciy jouer. Tey kii dugg jouer 10, premier match am la, dañ koy baal, xale la, dañ koy baal, dina ñëw. Je pense que championnat noonu lay tëddee, ci ay erreur ngay jàngee pour mun a vraiment indiwaat loo xamante ni moom mooy dalal xel. C'est-à-dire tey bu ñu amoon Lamine, moom Douane la jógee sax. Je pense que ku seetaan ñaari match yi ba premier match bi moom la joué, deuxième match bi mu ñëw joué na aussi, def na match bu baax, mais tey gi nekku fi. Ki fi nekk, ki topp ci ginnaaw moom lañu indi, parce que début saison il faut essayer. Bu ñu demee ba ci biir après dootul am essai nag, bu boobaa dañuy fekk équipe bi taxaw. Mais nii bu kii joué wul, ki topp ci ginnaaw da nga koy indi. Donc je pense que loolu c'est important, da ci am solo aussi ñu xool ñëpp pour fii ak si kanam. Je pense que loolu dootul amati, bu boobaa dinañ am équipe bu taxaw. Tey fu mu ne nii pratiquement ñëppay taaba taaba, te ñun on est à 5 points, leader bi 7 points la am. C'est pas compliqué, c'est un championnat. Tey ji ki ñu tasel équipe bu baax la yor, mais mënagul gagner ba tey. Voilà, il faut que ñu xool côté boobu tamit. Je pense que du ñu amee dal rek bañ a yàkkamti, war nañu mën a am dal championnat bi.
Mu nekkoon Bou Touré di entraîneur bu AS Saloum. Ñu dem ca denduk Europe, ca Espagne la ñu koy doore ak maillot yi nga xamante ni ñi di waa FC Barcelone amal nañu ko, sol nañ ko démb seen diggante ak Espagnol bu Barcelone te mujj ko daan 3-1. Mbooleem maillot boo xamante ni nag joueurs yi sol nañ ko démb, dañu leen ko dédicacé, signé ko ba pare def ko vente aux enchères. Buñ ci noppee, li ñu ciy jël ci ay koppar daañu ko jébbal ñi nga xamante ni dañoo loru ci victime de Dana nga xam ne Espagne jamono ji mën na mu métti moo leen laal. Ñu woyee ni xibaar yi foofu ca dana ko Europe ba léegi, des ca Espagne ak li nga xamante ni moom mooy Liga espagnole bi. Atlético Madrid dafa daan Las Palmas 2-0. Séville FC dafa ñàkk ci kanamu Real Sociedad 2-0. Ñu daal di dem ca Italie, foofu amoon nañ fukkeelu bëccëg bekk benn. Naples, Atalanta Bergame moo ko fekki daan ko 3-0. Torino, Fiorentina moo ko fekki daan ko 1-0. Hellas Verona dafa daan AS Roma 3-2. Ñu dem ca France ci fukkeelu bëccëg bi. Toulouse dafa am ndam ci kanamu Reims 1-0. Auxerre dafa daan Rennes 4-0. Le Havre daan Montpellier 1-0. Ca Allemagne moom, juróom-ñeenteelu bëccëg, Fribourg ak Mainz ndam demul ndam dëkku. Mönchengladbach daan Werder Bremen 4-1. Ca Angleterre, fukkeelu bëccëg bi, Newcastle daan Arsenal 1-0. Bournemouth daan Man City 2-1. Ipswich Town ak Leicester dañoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Liverpool daan Brighton 2-1. Nottingham Forest daan West Ham 3-0. Southampton daan Everton 1-0. Wolverhampton, Crystal Palace, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Magog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum ñi nga xamante ne fa ñuy xee fitna ci campagne électorale bi, faa leen di wax ne yoon fay dal seen kaw ak parti buñ mën a bokk nag. Du samay kàddu, njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye moo ko wax. Ba taxawal fajir yéen a kaay na njiit réew mi fa yëkkati xet wa fas yéene mbuqi dóor ñi nga xamante ne fa ñu nekk di xeex, di gaañante, di fitna, di attaqué wante, di lakk ci campagne électorale bi, te loolu yëpp fañ ko fee gis. Lii yéen a kaay na njiit réew mi kay fa soloti mbubu président dëgg. Enquête yéen a kaay ne fa wax kàddu kilifa mooy ne caaxaan faaxee képp koo xam ne fa ngaa def fitna dal ci kaw ay nit ci campagne bi. Faa sant jëwriñ ju dénk wàllu yoon mu hubbi ci ab enquête ñu xam fitna yi fi jot a am ak néew, moo xam convoi Abbas Fall bañ attaqué woon Dakar ak daluwaayu ñoom Khalifa Sall ba ñu lakkoon Dakar ak convoi Ousmane Sonko ba ñu songoon attaqué leen ca Koungheul. Yooyu yëpp nañ xool ña ko def ñu teg leen ay daan ak fu ñu mën a bokk nag, kenn lañ ci du làq. Laa yéen a kaay ak réew mi ne njiit réew mi kay fa xoo woy politique yi ñu jël seen responsabilité, wane ak mat ak dal, campagne ci jàmm te bàyyi fitna ji. Xam nga fa Tukki woon waaye bi mu ñib si rek fa xamal janoog taskatu xibaar ca Ndakaaru yëkkati kàddu yi ni mel fa wax ne faa bëgg fitna ji moom fay dakk ndax yoon fay def liggéeyam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne livre xab téere bi nga xam ne xab tubaab fa koo bind jagleel ko diwaanu Casamance bu moom boppam ak lu ma la mënta wax. Njiitu jëwriñu Ousmane Sonko nee na boobu téere kenn du ko fi jaayee te tubaab yi bu ñu fontoo rawatina France ñoom ñoo nekk ci ginnaaw livre bi duñ ñëw fiir suñu réew mi naan ñu lii ngeen di def ak laa Casamance nii ak naa bu ñu xamee lu ñu jox ci ay këyit nañ ñu jox jëf ju ñaaw ji ñu def suñu maam yi fii ci Gorée. Waaye tamit faay wax ak ñi nga xamante ne ay apprenti politique lañ bëgg a jël mbiru Casamance yi rebelle yaag général Kandé mi nekkoon ci armée bi te ñu jëlee ko fa bëgg a jël loolu di ko politiquer. Déedéet, faa leen di xamal leen ñun caaxaane wuñ ko képp ku fi dof doflu bay politiquer li ni mel fa ñu jël suñu matuwaay ca kasoog Rëbës ga fa ngay nëpp foofa ndax fañ la fay tëj am na loo xam ne kenn du ko politiquer. Général Kandé nag la tax ñu jëlee ko fa ab rapport la boo xam ne ñun fañ ko fee fekk buy firndeel lenn ci kilifa yi ni mel ñoo xam ne bëgguñu woon sax président Diomaye Faye ñu installé ko. Ba tax laa seen a kaay na Sonko kay ma ngay artu gaaña ne mbiru Casamance yi kenn du ko fooyee de pour gën a yee fitna. Ah Vox Populi ne ginnaaw bu mu artoo gaa yi nag wax ay dëggam waa MFDC seen bànqaas bi yor wàllu politique ba ñoom it fa ñoo tontu Ousmane Sonko. Yaw seetal. Fa ñoo jàpp ne kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati ci mbiru Casamance bi waxu campagne la rek fañ caa yokk ne ñun nag Sénégal fa ñoo toog ci bànqaas boo xam ne waxtu nekk mën naa fàq ndax mbiru Casamance bi fi mu toll nii la xam mooy nekkuñ ci guerre nekkuñ ci jàmm ci diggante bi daal lañ nekk kon fa ñoo war a toog négociation waxtaan ngir jàmm Casamance suqali Casamance nag ci wàllu koom-koom réglé wut ko de yoor yoor yéen a kaay na ko voilà faa la ci yokkal leen 10 milliards moom la njiiti jëwriñ Ousmane Sonko wax na moom lañ bëgg a dugal Casamance ngir jàppale askan wa. Pôle sud bi buñ ci sukkandikoo koom ba fa xam mën naa suqali réew mi 200 milliards yu ArcelorMittal yi nga xam ne nguuru makk gi 75 milliards lañ ci mujj a jot loolu yëpp fa koo ñaawlu en relief yéen a kaay na ko ba mu bàyyi koo Casamance nag moom Ousmane Sonko fa dem Kolda waaye gis nga mbooloo ma ko fa teeru foo ko natt rek weesu na ko xajuñ ci benn place mujj gi nag ca stade ba lañ dem stade ba ñuy footballee kaw tribune baak pelouse ba ñuy footballee lépp fa fees dell rembat bay tuuru kenn mës ta gis li ni mel. Yéen a kaay bi na Mame Boye Diao fexe na ba juróom benn maire fa ñoo ràllee jàppale Pastef responsable Fulaadu yëpp fa ñoo àndoon nekk benn feesal stade ba. L'Observateur ne Ousmane Sonko moomu nag ka mu tànn ba jiital ko ca diwaanu Kaolack ndangaan muy tête de liste ba honorable Roqee Ndiaye nga xam ne mooy soxna Fallou Kébé président AS Saloum. Yéen kaay bi na Roqee Ndiaye moom madame Kébé taxawaayam ak njàmbaaram liggéeyam bu rafet tax na ndam lu yaatu la Pastef nar a am ca diwaanu Kaolack ci wote député yi. Info yéen kaay na ko voilà diwaanu Kaolack ndangaan googu ngay wax Awa Gueye ma woon APR wan na ginnaaw waa APR ya ngandum ponk lu maamu mitin mbooloo mu bëri bay tuuru moom la Awa Gueye wàccee ca gaawaan fa la waxee ne moom Racine Sy lay jàppale ci wote député yi. L'évidence yéen kaay na ca Kaolack googu tamit Ousmane Sonko bi mu demee seeti ji xalifa général bu Medina Baye Baye Mbaye Niass al Kaolack yi bokk ci farandooru Sonko yi fa koo rafetlu ndax biñ jëlee nguur gi ba léegi ñëwuñu woon Medina te li ni mel mbégte li ci ñoom ñi nga xam ne ñoo doon xeexal Sonko démb tey soog a ñëw waaye fa hëlbatiku nag ñaawlu moom Baye Mbaye Niass al Kaolack yi lobby bi nga xam ne fa xam Medina Baye ay nit ñoo xam ne doon xeex Ousmane Sonko tey bi Sonko nekkee ci nguur gi di ñëw Medina Baye lobby boobu bëgg a récupérer yëf yi wane seen ànd ak Sonko te démb fañ ko doon xeex loolu nag rafetut ña daan xeex kay bu yëf yi sottee bàyyi leen leen ko man ma bàyyi loolu dem ci GP yéene kaay fekk fa Amadou Ba coalition jàmm ak njëriñ teeru bu ko gën a ngand mbooloo mu bëri bay tuuru moom lañ ko teeroo ca diwaanu Sédhiou yéene kaay bi fa caa yokk ne sàmm ca kàddu Barthélemy Dias ak ñam àndal ñoom itamit fañ doon xamal karawaan ca Vélingara ak Kolda. Wal fa jër yéene kaay na Anta Babacar Ngom fa wax ne ñun buñ ëppalee ay député assemblée du tax ñu bloqué nguur gi ci liggéeyam kon watee leen ñu. Indépendant yéene kaay na waa sàmm sa kàddu kay fa ñoo xotti taret projet Sénégal 2050 waa takk wàllu njaboot ak Macky Sall gi ñoom fa ñoo demoon Touba jéebaani ji nguurug Jomaay ak Sonko. Les ko yéene kaay na Macky Sall moomu fa jox 2 millions ay nitam yi nga xam ne fa ñoo nekk ci commune yi ngir jàppale leen ko ci campagne bi. Point acte yéen kaay ne Mamadou Lamine Massaly fa dugg attaqué Sonko ak Jomaay fa wax ne lu garaaw la ñuy dund fi mu toll ni juróom-ñaari weer Sénégal koom-koom bi fa nërmeelu ndax ñi xamuñ dara fa ñoo tële. Turbine yéen kaay na ko fi mu toll nii kay dëkk bi fa métti commerçant baykat ouvrier chauffeur fa ñoo noppi rek waaye fa ñoo sonn de ndaw ñi mag ña xale yi ñëpp li ñuy wax mooy dëkk bi fa métti. La mu wax moom Alioune Ndoye mooy fa tontu Ousmane Sonko ci kasoog Rëbës gi mu wax ne fañ koo bëggoon a jaay 8 milliards tontom laa ngi ci biir info yéen kaay. Waa Grand Place ne Abdoul Mbaye tamit fa dugg attaqué Sonko. La Dépêche yéen kaay ne Amadou Ba tun mu rey Sonko de fa wax ne toog muy dox moo tane sax wax muy dox. Vox Populi ne Amadou Ba kay li mu wax fa leer nee na Sonko fay wax rek wax ji fa bëri te fa tële te wax mënta ànd ak liggéey. Cheikh Oumar Anit fa wax wàllu fitna gi ci politique bi compte boo xam ne fañ fa fekk 1000 milliards bi Ousmane Sonko wax ak débat am diggante mook Amadou Ba lépp fa ko leeral gis-gisam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañi ja mooy ne contrat Acwa Power fañ koy négocier waat de. Njiiti réew mi Jomaay ginnaaw bu mu demee Arabie Saoudite waxtaan ak naar yooyu nga xam ne fa ñoo bëgg a ñëw jël suñ géej gi dindi xorom si bañ mën a naan ndox mi. Njiiti réew mi nee na intérêt Sénégal fañ ciy gën a bàyyi xel. Le Quotidien yéen kaay moo ñu ko xamal. Libération moom fa ñoo xamal doxalin bu bon bu doy war pasar pasaree xalalu askan wi jël ay milliards yu xaaddi jeex séddee ko seen biir ay xarit ak yaama neex ak marché gré à gré yoo xam ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon fañ ko fee nekk woon ci réew mi diggante 2019 ba 2024. IGF fa leeral.
Pasar pasare gu métti bi ñu jëf xalalu askan wi. Yéen kaay bi na déglu leen 5240 milliards yoo xam ne fañ koy joxe marché gré à gré yaa ma neex. 86 % ya amul appel d'offre, déedéet. Fa ngay ñëw ma jox la marché ay milliards, nga jox ma son wàll, ñu pàccoo. Am na entreprise bu ñuy wax Planète, ñoom nekkuñ sax Sénégal, Dubaï lañ nekk. Jox nañ leen contrat wu 113 milliards. Ay si jamono jooju sénégalais yi ngi doon sonn ci hôpital yu ñàkk jumtuwaay ak école yu baax yu ñu jàngee, dund gu cher, ñàkkum xëy, ngay jël 113 milliards di ko jox ñoo xam ne nekkuñ sax Sénégal, ñoom Dubaï lañ basé wu. Mais lii fa garaaw.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aliou Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñi ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Yaanu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeen na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.